Formé société civile immobilière. Fonction moo doon faj nit ñi jàngoro njaboot yi nga xamante ne mooy njabootu liggéeykat yi, mais ñoom jënd suuf rek lañ fi nekkee, mel na ñuy def spéculation foncière, jël alal bi nga xamante ne moom la travailleurs yi dajale pour aar seen njaboot ci feebar yi, di ko dépenser naka dul noonu, dem ba dajale ay bor yu jéggi dayoo yoo xamante ne waroon fay ñi nga xamante ne ñoom ñooy fay pharmacie yi, kër docteur yi nga xamante ne dañu contractualiser ak ñoom, ñooy yore suñu njaboot di leen saytu. De ñu dem ba yore leen xaalis bu takku, alors que xaalis bi nga xamante ne moom moo waroon la ñu waroon jagleel loolu, ñu dem yóbbu ko ci ay jënd ay terrain, ay tabax ay terrain. Dem ba nga xamante ne recrutement yi nga xamante ne ñooy liggéeyal mutuelle bi, recrutement yu tamit jaaruñu yoon, parce que dafa laaj ay koom yoo xamante ak xaalis boo xamante ne xëy na waroon na mën a dem feneen. Xeetu ñaawteef yooyu ak yorin bu bon boobu tax na ba ay administrateur ne ñoom daal dañuy woote ndaje muy CA extraordinaire pour saytu nekkinu mutuelle bi. Conseil d'administration boobu, bu mu dajee le 18 juillet 2020, 38 administrateurs sur un total de 54 ñoo fa daje. Ñu ne dañuy beddi pouvoir yi ñu joxoon BE bi, nangu ko, teg benn kuréel boo xamante ni juróomi nit la, ñu yoreel leen mutuelle bi gi diiru 3 weer. Sas kuréel boobu ñu teg mu def benn audit organisationnel mutuelle bi, préparer assemblée générale section yi ak woote ndaje assemblée générale pour falaat ak yeesalaat bànqaas ya. Audit financier bi nga xamante ne moom la comité ad hoc bi def dafa génne xeetu ñaawteef ci yorin wi, xeet yu ñaawteef yu doy waar te jéggi dayoo. Instance statutaire yi du ñu réunir, CA, bureau exécutif, réunion bi nga xamante ne moom la leen yoon sas duñ ko téye. Assemblée générale bu ñu waroon dem 2019 ba 2021, kenn defagu ko. Bu ñu toogee tamit daje, amul benn procès verbal muy màndargal décision yi ñu fa jël pour mun koo jibal. Ñu dem ci benn construction siège bi nga xamante ne dañ leen na woon nañu tabaxal mutuelle bi benn mankaan. Makaan boobu ci ñaari étage, rez-de-chaussée plus deux étages. Ñoom ci seen coobare bopp, nga xamante ne seen mandat mu ngi war a jeex ci mois de mai 2019, 14 jours moo ci desoon, président bi lëkkaloog établissement Mamadou Guèye mi nga xamante ne mooy entreprise bi koy tabaxal, ñu soppi contrat initial ba yóbbu ko ba R+6. Loolu nag indi yokkute boo xamante ne 560 millions la 354 200 francs, teguñu ko ci fenn te amul benn kuréel bu toog may leen autorisation bi. Contrat yaa ma neex. 2016 ba jëm 2020, audit bi génn na ne xaalis bi jóge ci keesu mutuelle bi dem ci EMG ma nga xamante ne mooy établissement Mamadou Guèye toll na ci 770 millions 073 mille francs 310. Loolu mel ne xaalis boobu ñuy joxe amul benn décompte, amul benn lettre de virement, règlement yi amul benn fiche d'engagement de dépense, te saytuñu benn bureau de suivi et d'étude bu ne ñii de toll nañu fii, war nañ leen fay nangam. Ñu xool ne payoor boobu ci yaama neex indi na ba nga xamante ne la ñu waroon jox ci contrat bi ñu yokk EMAC, 91% ci xaalis ba jox nañ ko ca liggéey bi yegsiwul 70%. Ñu seet aussi que ñoom ñi nga xamante ne ñoo ŋànk kuréel bu mag bi tiim mutuelle bi, muy bureau exécutif, président bi, trésorier général bi ak secrétaire général bi, utiliser nañu 28 millions 534 711 francs pour réparer seen oto bopp. Maam tubaab liy wax ne abus de biens sociaux. Ñu ne déet, président Babacar Ngom nee na ci turu mutuelle de santé dem na jënd benn terrain domaine national, loo xamante ne xel mënu ko xalaat. Terrain boobu délibération lañ ko joxoon benn tubaab bu tudd Wartru. Ñu dem jënd terrain boobu ci moom, nee nañu 300 millions. Mais ci këyit yi ñu gis, cession de pain de soins la, ay garab lañ jënd, parce que amuñu sañ-sañ jënd terrain domaine national ba jënd ko ci xaalis bu tollu noonu. Ñu yaakaar ne ñoom foofu njombe boobu ñu def noonu moo indi waral xëy na jafe-jafe yu bari yu ñu am pour mun a organiser assemblée générale bu mucc ayib. Saytu yooyu indi na ko comité ad hoc bi bindoon nañ ministère de tutelle bi nga xamante ne mooy ministère du Développement communautaire, de l'Équité sociale et l'Équité territoriale, moo njaboot mutuelle de santé. Wax nañ leen yorin wu ñeew ñaaw bi ñu fekk fi ak laaj leen ñu jox dox ci seen wàll bi ci seen waar. Bind nañu ministère de la Justice, moo njaboote Babacar Ngom, magistrat la, te loi 2017 10 du 17 janvier 2017 ma ñu ko sañ-sañ mu jiite kuréel yu mel ne mutuelle de santé, da cee war a teggi loxoom. Ñaari ministère yooyu defuñu liggéey bi ci war, te ñu seet ne jafe-jafe yooyu entre bureau exécutif bi ak conseil d'administration bi indi na ay plaintes croisées entre ñoom. Ñu ngi layoo ci tribunaux Ndakaaru ak tribunaux Sénégal. Ñoom mutuelle BE bi porté nañu plainte contre comité ad hoc bi, ne luubal nañu 300 millions ci seen yorinu 3 mois. Comité ad hoc bi moom aussi porté na leen plainte. Am na collectif adhérent bi nga xamante ne dafa wékkoo ci résultat audit bi ak luubal ak ñaawtef yi ñu ci décelé, ñu porté plainte contre président bi auprès du procureur général de la Cour suprême, parce que magistrat xeetu àtte spécial la yore. Trésorier bi moom it porté nañ ko plainte au niveau du procureur de la République. Ñu gis ne ci jafe-jafe yooyu ak xiiroo yi am ca la bànkaasu mutuelle bi di dox ci renouveler instance yi ci anam yu rafetul, ci anam yu xamante ne jaarul yoon. Moom président mutuelle bi ak bureau exécutif bi ñu ngi woote ndaje ci section yi di leen taxawaat. Mi adhérents yi kenn convoqué wu leen ci anam yi.